Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ñu leen nuyuwee, jox la seen wàccuwaay. Tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci discours bi nga xam ne nii kii di Ousmane Sonko def na ko, di président parti bi nii di le PASTEF. Invitation bi nga xam ne nii defoon na ko kii di Mélenchon, mu yëkkati fa discours bi nga xam ne nii mooy discours bu am solo, discours bi nga xam ne nii sénégalais yu bëri doon nañ ko xaar ci ñi nga xam ne nii ñoo yor réew bi, muy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, jëmale ko ci wàllu góor jigéen ñi. Te journaliste bi nii di Mansour Diop defal ñu ci analyse bu am am solo. Mais avant ñu dugg ci sujet bi, dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo, nga abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. Sama gars yi, aimé leen vidéo bu baax a baax, loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo. Ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñuy vidéo, dem ba abonné ci chaîne bi.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.
Baye Moussa, may ma nopp tuuti ma wax la Sonko li mu wax, cours magistral bi mu def. Daf ni yéen français yi, lépp lu xew ci seen dund yéen da ngeen koy méngaatle ak seen aada li mu nangu, ngeen consommer ko comme noonu. Ñun tam da ngeen ñuy bàyyi lépp lu xew ci suñu njaboot ñu consommer ko comme li suñu aada ak suñu diine nangu. Parce que takk ñaari jabar amul ci yéen te am na ci ñun, te ku ne dañ koo bàyyi pour mu nangu ko. Fii Sénégal am na ak nguur jigéen, parce que bu fi amul woon tur bi du fi am bay existe. Mais comme am na fi, existe na fi, bàyyi leen ñun ñu interpréter ko, ñu gérer ko comme yéen ni ngeen di gérer seen bos. Parce que ak ngóor jigéen dafa ànd ak histoire humanité. Ça commence depuis yonent Yàlla Lut. Yaay jàmme dañu woon képp góor jigéen bu ma gis Gambie dinaa la rey. Góor jigéen yi at mooma la ñu ëppoon Gambie, ku leen di gis. Parce que dafa ànd ak histoire humanité. Diine daf koy bañ, ki nekk ci biir diine ji ko bañ di ko pratiquer da nga koy rey. Est-ce que Sénégal Ousmane Sonko ñi mee naa taxaw ni góor jigéen bu ñu jàpp dañu koy rey te mu nekk ci état laïque? Ñimewu ko. Mais li ñu koy gérer mooy kuy góor jigéen Sénégal da nga ko nëbb ba say mbokk duñu ko xam, parce que sa ngor ak sa valeur yi ngay incarné ci xeet yu nga bokk, am nga kersey manifester sa góor jigéen wala foo jaar doye di. Noonu lañ koy gérer Sénégal. Yéen nag mën ngeen koo défendre ba egg ci di ko défendre ci comme ni ko Blanchot waxee ni moom mooy ki jëkk a proposer loi buy daganal góor mën a takk góor foofee ci tugal. Mun ko loolu yéen la concerné. Waaw, loolu yéen la concerné. Ousmane Sonko, c'est-à-dire que ni mu gérer dossier bi mooy li waa ji waxoon ak jabar jeeg mbindaan mi.
Muy
Jabar ji daa ñëw ni ko ndijaay, mun ko am, mun ko mbindaan mi daa biir, mun ko affaire am la. Mun ko nee nañu yaa ko biiral, mun ko sama affaire la. Mun ko mbaa xam ne damay tas, mun ko sa affaire la.
Bien sûr. C'est exactement ça.
Exactement ça.
Ouais.
Ndijaay, mbindaan mi daa biir, mun ko loolu affaire am la. Nee nañu yow yaa ko biiral, mun ko kon sama affaire la. Mbaa xam ne damay tas, mun ko sa affaire la. Ousmane Sonko, Blanchot nee na maa jëkk a dëgg dugal loi buy daganal góor mën a takk góor ci tugal, mun ko sa affaire la. Góor jigéen dañ ko bàyyi mu dund comme ni mu ko dundee, mun ko sa affaire la. Yéen seen affaire la. Waa Sénégal nag yéen da ngeen di xoñoñal góor jigéen, mun ko lu fi mën di am itam suñu affaire la. Gérer leen seen dossier. Ñaata yoon la Ousmane Sonko utiliser baatu gérer? Na ku nekk gérer fa. Waaw, tey Baye Moussa, police ñime naa woo nit ni ko dama lay enquête parce que yow góor jigéen nga, te kooku di sénégalais. Suba droit de l'homme yëpp daañu jóg. Mënoo jàpp nit ki itam ni ko yow terroriste nga. Pourtant tubaab yi ñoo fexe ba diaboliser wàllu terroriste ba nga xamante ni bi tey ak ay baatu salafiste ba ñu jàppe leen ay personnes indésirables ci àdduna bi. Léegi fulla ju ñu am ñoom ba indexé ki ñu ni jihadiste nga, africain yi itam noonu la amee fullay indexé. Mais tubaab yi mënuñoo tee ba si ki muy dund France, comme Afrique mënuñoo tee góor jigéen di dund Afrique. Mais ku nekk ak ni nga koy gérer. Ñoom seen aada may na leen góor jigéen di fa dund te di ko manifester. Ñun suñu aada mayuñu góor jigéen ñu di fi dund fii di ko fi manifester. Moo tax mu ni leen gérer leen ko selon seen aada ak seen diine, ñun ñu gérer ko ak suñu aada ak suñu diine.
Du xam nga Macky Sall, Macky il est très dangereux. Daa jëkk gasax gasaxal affaire góor jigéen, médias yi wax ci, gars yi dal ci kawam. Beneen rencontre mu ni fii ak maa ngi nekk président du ma promulguer góor jigéen. Donc moom egg na ci loi bi koy promulguer. Donc il est allé trop loin. Gis nga fa mu leen naxee.
Kon loi am na bu ñuy xaar rek mu promulguer.
Waaw kay, du ñu mës a saxal loi bi daganal góor jigéen. Kooku moom déjà egg na ci wàllu loi. Kii ci wàllu humanisme la wax ak humanité ak histoire et humanité. Niveau yi sax toll moo tax ma ne Ousmane Sonko cours magistral, c'est-à-dire que dama yenn saa yi moo wax ko ndeysaan ak sama mbokk arabisant yi, ma ni leen foog ñu mokkal di wax palaasam, di wax wax palaasam, di waxe wax palaasam.
C'est important.
Maxaalin makkaan.
Waaw, di waxe wax palaasam. Loolu gis nga boo ko mokkalul toujours da ngay véhiculer benn discours boo xam ne xëy na du am impact, parce que di nga defal sax nit ki promotion te doo ci rendre compte. Moo tax am na yenn sujet yoo xam ni da nga koy delloo ci wàllu histoire, parce que tey bu ñu nee Sénégal du ñu nangu góor jigéen, mais góor jigéen da nga fi ni xas. Léegi bañ ki nga bañ, bañ gi nga ko bañ, ça sert à quoi?
Rien.
Rien. Maintenant da ngay nangu ni kon am na fi, mais ki ko doon du ko manifester mukk. Egguma ci wàllu loi, mais ci wàllu diine ak ngor kese laay yamagum. Donc tubaab bi ñu mu tudd loi mooy ñi magul a egg ci di weñ loxo nguur, parce que nguur mooy loi. Mais ci wàllu dundin rek yow yam leen ci li ngeen yam, bu ngeen ko yégal ba ci seen loi yéen yéen a xam. Mais ñun suñu nite dong ñun bàyyi leen ñu gérer suñu dossier. Dafa xóot pour nga comprendre fi mu waxee. Donc loolu.
Dëgg du rombi nopp.
Sama gars yi, vidéo bi ñoo ko seetaanandoo, dégg nañ analyse bi nga xam ne nii kii di journaliste Mansour Diop def na ko, muy analyse bu am solo, leeral ñu kàddu yi nga xam ne nii moom la kii di président Pastef muy Ousmane Sonko yëkkati ci visite bi nga xam ne nii kii di Mélenchon doon na ko def ci Dakar, ñu amaloon ko ci université Cheikh Anta Diop, jëmale ko ci wàllu góor jigéen ñi. Mu doon sujet bi nga xam ne nii soxal na sénégalais yu bari, ndax ku nekk gis na taxawaay bi nga xam ne nii muy taxawaay bu am solo waa Ànd Sàmm Jikko Yi defoon nañ ko, dem ba tëgg ab projet de loi yóbbu ko Assemblée nationale. Nguuru Macky Sall rejeté ko, muy waa APR ne ñoom du ñu criminaliser lii nga xam ne nii mooy góor jigéen. Tey jii nii kii di premier ministre Ousmane Sonko joxe na ci position, mooy position gouvernement bi, ànd ci kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye. Mu doon li nga xam ne nii nag sénégalais yu bëri lii nii lañ doon xaar ci ñi nga xam ne nii ñoo yor réew bi, muy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Ñu ngi xaar nag ay loi yi nga xam ne nii mooy criminaliser lii di góor jigéen ci Assemblée nationale, te li ci kanam nag rawuti bët. Sama gars yi, Sénégal dina changer, te Sénégal mu ngi ci yoonu changer. Nañu ànd jàppoo jàppale ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci nguur gi, muy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ci jéego yi nga xam ne nii mooy jéego yi am solo yi nga xam ne nii ñu ngi koy teg nànk-nànk. Sama gars yi, vidéo bi tey loolu la woon, du gudd. Di leen jox dig daje ci beneen yoon, ci beneen vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.